Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom. Association Taxawu Ñu Wéradi ñëw fii ci diwaanu Mbour. Bërëb bii nga xamante ne moo nu woon ginnaaw mooy bërëb bi nga xamante ni sang bu tedd bi di Serigne Cheikh Ba di ñu jàppale ci ki nga xamante ni moo di Ousmane Tall. Ousmane Tall nekk malade mental bi nga xamante ni moom lañ jëlee Mbour, moom lañ jëlee woon Louga. Moom ngeen gis noonu ci vidéo bi ak tànkam bu metti, ay mbokkam tënk ko, jatan ko ba chaîne bi dugg ci biir tànkam. Ñu yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ñu hospitalisé ko benn laps temps. Wax dëgg Yàlla ndijaayam causé ba tax ñu génne ko. Ñu bëggoon ñu delloo ko ca dëkk ba, loolu nanguwuñ ko woon. Ñu daal di jël ki nga xamante ni moo di Ousmane Tall andi ko fii ci Mbour. Sëriñ bi nag nekk jàmbaar lool. Xam naa bu ñu eggee ci biir daañu waxtaan ak moom, daañu gis Ousmane, daañu xool ndax feebar bi mi ngi évoluer, ndax mi ngi feebar, feebar baa ngi wér, wala fan mooy tolluwaay bi. Ñu ànd ak sunu caméraman bu sell bi, ànd ak membre association bi ñi nga xamante ni keroog ban koy jëli ñoom Adama Sène dem nañ ba mënatuñoo téye seen bopp ndax di tuur ay xéewal. Te noonu Ousmane Tall jooyloo àdduna, noonu la leen jooyloo. Kon nañ dem ci biir xool Ousmane Tall sunu malade bi, ñu ñëw rendre visite xool tey taxaw tawat bi fan la toll ci moom, ñu ànd ci biir. Ak sa dañuy egg nag nuyu ki nga xamante ni mooy sang bu tedd bi di Serigne Cheikh Ba. Gis ngeen léegi malade bi nga xamante ni mu ngi ñuy, ñu ngi ko nuyu, daal di ñuy laaj, ñu laaj ko sëñ bi mu ne ñu mu ngi ci biir. Kon tey damay wax ni état Sénégal képp koo xamante ni bonne volonté nga, war ngaa mën a jàppale Serigne Cheikh Ba, moom mi nga xam ne moo nekk fii ci diwaanu Mbour. Yorul centre, waaye li mu am akus néew mu ngi ciy dimbali néew ji doole yi, rawatina malade mental yi. Mu mel ni ku yore centre d'hospitalisation. Ba ñu demee ba amatuñu pexe ci Ousmane Tall, sunu xel dajul kenn ku dul jëmam ji. Bi ñu ko fi indee mu taxawu ko, mu nekk lu am solo moom Serigne Cheikh Ba. Ñu àgg ci biir nuyu Serigne bi, su ko defee ñu visiter daara ji, ndax lii kat lu rëy la ci association an taxawu ñu wéradi di Baye Aliou. Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di siyaar, mbaa yéen a ngi am jàmm rek. Naka waa daara ji, mbaa yéen ñëpp yéen a ngi ci tawféex. Waa sëriñ bi, sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. Sëriñ bi ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi la koy delloo bu baax a baax a baax a baax.
Sëriñ bi fàttali ñu yow yaay kan ak fii mooy fan ak lan nga fi liggéeyal Yàlla sunu borom.
Waaw, fii de mooy Mbour Kër Mambay ci quartier Malicounda lañ tollool nii di wax. Fii nag mooy fi nga xam ne nii fi lañ nekk ñun di fi liggéeyal suñu borom ci fànn yëpp nag, ndax fédération la boo xam ne nii moom la ñuy wax fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bii nag nga xam ne nii léeg-léeg ñu jàppale ci doomu aadama yi ci wàllu xel, loolu mu doon lu ñu sëñ bi moo ñaaleel dimbalee ñu ko. Ñu bàyyi ko xel nag bu baax a baax ci waxtu wu ne ak jamono ju ne, waaye daa fekk ne ay mbooloo boo leen di yor ak wala nga yori nit, la mu laaj ak la ca war yëpp, la ca sa doole di toll fa ngay def, la des da nga koy diis Yàlla ak jëmm yu baax yu tedd yi nga xam ne nii fas nañu yéene jàppale doomu aadama nga ànd ak ñoom ca loola. Ndax fii biñ fiy ñëw fu métti la. Fii bi ma fi ñëwee dama fee sanc bu métti. Fii nii ñu taxaw nii ay sëni mbalit la woon, nga xam ne nii kenn dëkku fi, kenn ku ne loo amoon looy sànni fi nga koy sànni. Ma dëkkee ma ñëw taxaw ba dindi ko fi, boole ko yeneen i barab yoo xam ne nii man ak ñi ma xale yi nga xam ne nii Yàlla ma booleeg ñoom ci liggéey bi, ma ànd ak ñoom bañ dindi lépp, ñu daal di fi dëkkee. Maire ñëw na ba fii, saret bi ngeen gis moo ko jënd pour jàppale ñu. Waaw, ak yeneen ak yeneen yu ñuy diggee di teg, waaye gisaguñ ci dara. Ñoo ngi sant nag di ñaan, di waxit ne fii ñu ne nii ñu ngi fi jàppale luñ man ci sunu kem kattan ak sunu kem doole. Waaw, ci loo xam ne nii léeg-léeg mu jëm ci wàllu doomu aadama, loo xam ne léeg-léeg mu jëm ci wàllu weneen wàll. Waaw, waaye fii ñu taxaw daal moom barab la boo xam ne nii lu fi dugg lu métti métti sunu borom mun na caa def tawfiix. Waaw, ak lu mën a doon nag. Waaw, ndax li koy def mooy xol yu leerang fi, Pastef a ngi fi, bëgg digganteeg doomu aadama it mi ngi fi. Moo tax saa boo xamee ne jafe-jafe dugg na fi, Yàlla mun nañoo defal sutura ba jafe-jafe lu daal teggeeku, wala boog dina mel noo xam ne ka mu tegu dana mën a àndaat ak doomu aadama yi. Waaw, loolu moom mi ngi fi.
Dégg ngeen ko sëñ Cheikh Ba li mu wax. Ñu ngi woon ak képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo ànd taxawu ñu wéradi TV. Serigne Cheikh Ba mi ku jara jàppale la. Serigne Cheikh Ba mi day faj feebaru xel. Ci lan? Ci baatu laa ilaha illallah. Serigne Cheikh Ba day faj feebaru xel. Ñi nga xamante ni dañoo tës seen i mbokk, Serigne Cheikh Ba boo leen ko indilee moom dana ci waslu àqam. Serigne Cheikh Ba nekk jaamukatu Yàlla bu mag. Serigne Cheikh Ba bërëb bii kalimatu laa ilaha illallah la xale yi di fooyee, moom la ñuy bégee, mag ñi ci loolu la ñuy yendu, ci loolu la ñuy fanaan, lépp ngir bégee ko ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, daa bay maam Seynabou Ndiaye Gandiar ak Cheikh Ahmadou Bamba. Xam-xam daal ku ni amut da ngaa doxut, te ñun ñu dox ba gis ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Ba, sunu xel dal na ci. Ginnaaw bi ñu la indilee Ousmane Tall, boobaak léegi dundin bi, nekkin wi, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, Ousmane nag Yàlla dogal na bi mu ñëwee ñu santaat bu baax a baax, ndax bi mu ñëwee rek liñ ko njëkk a jàppee comme suñu bopp. Ba pare nag fexe ba boole ko suñu bopp, nga xam ne ni jafe-jafe li muy jafe ci kawam yëpp dañ koo téye. Ba pare nag di ko won nan lay def ba jafe-jafe yi teggeeku, di ko jaarale ci yoon wi mu def ba jafe-jafe yi teggeeku. Léegi nag loolu xaw naa difficile, waaye teewut fexe nañu ba jaarale ko ci, ndax yére yi nga gis moo ko tàmbalee fóotal boppam. Envoyé naa la ko sax sa téléphone. Waaw, mu fóot bay weer yëpp moo koy defal boppam. Léegi bu sangu jotee dañuy jóg ñoom daan leen tànqal ndox, ñëw taxawu leen ñu sangu bom ba set. Kenn ku ne am nga sa njàmpi, Ousmane moo nekk na ci kaw kii bi, kenn ku ne yaa ngi sa njàmpi nga bom ba set, daal di sol sa yére dem dugg ci néeg bi lal tëdd. Waaw, léegi loolu moom Yàlla dimbali ñu, woyof na ci ñun fi mu ne, ndax ñu ngi koy defal seen bopp. Waaw, loolu nag moo gënoon a jafe ci nekk ak nit, te loolu comme ñu ngi ko mënal nañ ko seen bopp, li ci des yomb na. Waaw, li ci des suñu borom rek ak sëñ Tuubaa ak moom Serigne Fall dinañu ci jàppale ba lépp mun a taw féexe. Waaw.
Sëñ bi, bëgg nañoo xam fii ci daara ji yan jafe-jafe ngeen fiy jànkonteel ngir bëgg ñi nga xamante ni ñoo leen di seetaan ñu jàppale leen ci loolu.
Jafe-jafe yi nag métti na. Waaw, jafe-jafe moom foo ko takk dañ fay daal di romb, ndax ay nit a fi ne, mbooloo ñoo fi ne, comme ni nga ko waxee. Daara jaa ngi nii, dinañ dugg ci biir ngeen filmer ko. Def nañ mbaar mi pour jàngkaayu xasida ak alxuraan, nga xam ne bu ñuy sikkar ñoom dañuy ñëw bokk ci biir. Buñ bokkee ci biir, li nga xam ne moom lañ jëloon ci mbedd mi ak li nga xam ne dañ ko doon jël comme yaakaar ne mooy dund sikkar si, di ko yëlëb ci ñoom, ñuy daal di amaat beneen dundin. Dundin boobu commencé nañ ci inspiré. Ku mel ni Moustapha me commencé naa bokk ci sikkar si, di aw ak a waxtaan ak nit ñi. Ku ñëw mu ñëw jox la loxo, nuyoon teg yow toog. Waaw, voilà, waaw, mi ngi noonu. Waaw, di nuyoo murit yëpp mi ngi koy def léegi. Waaw, moom fi mu ne fireeku na bu baax a baax. Léegi nag yooyu jafe-jafe yi moom mooy fu nit nekk rek, li jàppaleem mooy nekkin bi. Gis nga ko fi mu ne nii, néegi doyuñ. Waaw, gis nga ko jafe-jafe yi, maanaam jullit moom mënta wax jafe-jafe. Waaw, taalibe mënu ko, waaye daal moom kuy dimbali ku néew doole wala ngay dimbali koo xam ne nii ku nekk ki nit la te bëgg ñam nekkal nekkin ba stable, boo ñëwee ci ñun boo ko fi defee Yàlla dina la ko nangul, Sëñ Tuubaa dina la ko nangul, Cheikh Ibrahima dina la ko nangul.
Ndeysaan, dégg ngeen, nee na Yàlla dina la ko nangul, jiital ko ci léppam. Moom sëñ Cheikh Ba nekk jàmbaar lool. Sëñ Cheikh Ba, képp koo xamante ni am na ab yéene yëkkati aw ñaqam tàbbal ko ci liggéey bii nga xamante ni yaa ngi koy def, fan la la mën a woowee, ci ban tur la mën a yónnee xéewalam, sëñ Cheikh Ba?
Waaw, bu ko loolu nag bu amee, comme gis ngeen ko, numéro yaa ngi noonu, 78 mi ngi fi, 223 bi mi ngi fi. Waaw, loo yooyu suñuy numéro la, ñu ngi ko def sax tableau bi ci ginnaaw. Waaw, yooyu suñuy numéro la. Bu ko defee, bu ko yónnee ci Wave dinañ ci jot, bu ko yónnee ci Orange Money dinañ ci jot.
Ak saa yekkoon lii sunu mbégte la te sunu xol bu sedd la, ndax li ko waral mooy Ousmane Tall, xam ngeen ni bi ñu koy jëlee hôpital mënul woon a doxal boppam. Soo koy jàpp, soo bëggee mu dox, il faut que ñaari nit ñooy jàpp ci mbagg yi, yëkkati ko, ànd ak moom, defal ko li mu bëgg. Ousmane Tall li mu daan def mooy lépp lu muy def da koy def sur place, moo xam bépp aajo doomu aadama. Léegi wàññeeku na bu baax. Léegi Ousmane Tall mën na yëkkati boppam, Ousmane Tall mën na doxal boppam, Ousmane Tall mën na Mën na sangul boppam, Ousmane Tall mën na fóotal boppam. Xam naa ne nag wax ji moom du yomb, ndax Ousmane Tall li mu daan wax ak ñun sax daawul bari. Ousmane, Ousmane, loo bëgg tey? Lan nga bëgg? Kon nu wëddi naka yaram bi, yaa ngi tane? Na ma nga waa Louga? Ba ngaa dem Louga? Ah, ndeysaan, lii mbégte la, xol bu sedd la ci ñun ak moom. Gis ngeen tànk bi tane na, daanaka li ci des lu ndaw la, te loolu am nañ yaakaar ni moo fi bàyyi Ousmane saa bu ko Yàlla dogalee ah. Ana Bamba Tall? Ana Bamba Tall? Bamba Tall. Waaw.
Waaw.
Ba dan tampere kay. Ñu ngi sant bu baax.
Allo.
Allo, waaw.
Ah.
Kontaan nga? Wey, lii ndam la, yokkute la, ngëneel la. Dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni mooy Adama.
Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Keroog Louga ak tey jii moom vraiment am na différence, ndax puisque Ousmane moo taxaw nii moom, ah, nañ sant Pape.
Di la remercier Pa, di yaa ñaan Yàlla continuer liggéey bi daal. Waaw, ñuy lancer appel ñëpp nag, parce que tamit lu ngeen gën a jàpp rek doyul. Waaw, lu ngeen gën a jàpp rek doyul. Lu waaye def rek, defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal.